Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ñoo leen di may seen revue de presse.
Dal leen ak jàmm. Njaw ma ngay desiw xambin ci coowal détournement 700 millions ci Aprosi mu dox ci diggante Moustapha Diop ak Tabaski Ngom. Ubbil journal bii di Rewmi Quotidien. Moustapha Diop moomee nag jébbal nañ ko pôle judiciaire financier. L'Indépendant yéene kaay ni mbir yi nag mi ngi aju ci Tabaski Ngom mi déposé woon plainte contre kile di Moustapha Diop, maire Louga te mu nekk député ci pencum ndaw réew ma. Ndaxte nee nan moom nag Moustapha Diop la abaloon 700 millions mu campagne boobee ba léegi nag mi ngi ciy topp, mënu koo fay. Waaye Moustapha Diop moomee nag démb la ñu muri mbalaani kiraayam ci pencum ndaw réew ma ndax yoon mën a jotee ci moom bu ko soxlaa. Moustapha Diop, maire Louga di député, démb nag ba ñu muree mbalaanu kiraayam ci biir Laas yéenekaay mi ngi xamle ni mbalaan moom nga xamante ni nag moom la ñu muure député yi warta oyof ba bu nee ñoxor njaay rek ñu daal di koy muri. Direct News ni Moustapha Diop démb nag ci pencum ndaw réew ma naam muri nanu mbalaani kiraayam, waaye nag moom discours bu dëgër bu am fulla ak fayda la yëkkati ci kanamu député yi. Seetal na boppam wecc di xamle ni moom amul lenn lu muy ragal. Moom nag mi ngi xamle ni taalibi Sëriñ Tuubaa la te nag Yàlla la gëm. Moo tax nag mu sàkk moom ñu muri mbalaani kiraayam ngir mu dem ci kanam yoon mën a seetal boppam. Moustapha Diop ci biir journal bi ni moom kiiraayu Yàlla la gën a soxla kiiraayu doomu aadama, te nag nee na fileeg jant bi du fay kenn du gis benn preuve bu nga xamante ni dina ko taqal ci coowal 700 millions yooyu le, wala audio bu koy taqal wala mbind bu koy taqal. Sud Quotidien ni ak lu ci mënti am, Moustapha Diop moom muri nanu mbalaani kiraayam, heure bu ko yoon soxlaa rek dina dem wuy ji. Elimaani jëriñ di Ousmane Sonko démb nag ma nga woon ca Koumpentoum doon lancé projet bii di coopérative productive solidaire, lépp rek ngir askan wi génn ci ndool gi ñu nekk. Libération yéene kaay ni déet, ñaari projet la, mu ni programme d'appui aux acteurs de l'école sociale et solidaire du Progrès ak coopérative productive solidaire. Yor yéene kaay ni Ousmane Sonko nag programme yooyu mu lancé dafa bëgg rek askan wi nga xamante ni ñoo nekk ci penku Sénégal génn ci ndóol gi nga xamante ni nag moom la ñu nekk. Moom nag Elimaanu jëwriñ ñi wax na tamit wàllu ndox mi, naka lañ mën a def ba askan wi yëpp mën cee jotee amit tamit ndox bu cell. Moom Elimaanu jëwriñ ñi dem na ca Koumpentoum ba muy lancé ñaari projet yooyu le, sànni wàlla na xeer Macky Sall ak waa APR. Ubbil journal bi di Las yéene kaay. Moom Ousmane Sonko nee na nag dëkk kenn du ko yore ci ay tappale, ay njuuj njaaj wala ay dëbb daaxe. Moom Ousmane Sonko amul lu mu yàqul waa APR. Waa APR yooyu le nag di ko tontu ci biir Le Quotidien yéene kaay. Ñoom nag nee na ko Ousmane Sonko, yow négal rek fileeg le 2 avril incha Allah bu ñu wootee loi interprétative bi di nga xam lépp dëgg la. Ñun nag ña ngi lay xaar ci place Soweto, ndaxte nag nan fa amal ab manifestation bu rëy rëy, di nga xam suñu doole. L'Indépendant yéene kaay ni APR ñoom nag ña ngay sonné mobilisation le 2 avril, nam nañu amal ci buntu Assemblée nationale manifestation bu rëy rëy sax. Enquête yéene kaay ni zone des Niayes nag jamono ji baykat ya fa nekk ñi ngi ciy jafe-jafe. Li ko waral moo di bay nan ba noppi soble, pomme de terre ak légumes ñu ngi ñu fa xuus, waaye amuñu fu ñu ko jaayee, amuñu tamit kun ko jaay. Te problème yi nag li ko gën a wundu moo di amuñu chambre froide bu nu mën a denc seen produit yi ñu bàyyi, amuñu tamit marché buñ ko jaayee, concurrence bi tamit sonal na leen. Producteurs yi nag ñi ngi woo nguur gi ñu daal leen di taxawu, lu ko mooy rek làmbaay dana ñaaw. Ousmane Sonko nag ba mu déggee xibaar bi moom nag annoncé na ay mesures yi nga xamante ni dana leen jàppale ci seen stock yooyu le ñu bañ a yàqu. Tàggat yaram ak Rewmi Sport, qualification mondiale 2026 Soudan Sénégal tey jii si ngoon lay am. Sunu gaynde yi nag ñoom première place bi la ñuy visé, te bu ñu dóoree rek mën nañ koo jël. Te jamono jooj nag Algérie, Nigéria ak Burkina Faso ñoom assuré nañu. Record yéene kaay ni match bi nag naan am tey jii si ngoon bu 7 waxtu jotee. Sunu gaynde nag ña nga ca Benghazi taxawu taxawaay mission commando. Vox Populi ñëwaat ak ñun ci musiba mbaama kumba bu am démb ca Wakaam. Benn employé gérant transfert d'argent moom nag la ñu braqué, ndànk ci moom 100 million. Gendarmerie nag ubbi na ci enquête ngir teg loxo samba boy yi def ñaawteef boobule. Ki nga xamante nag moom bërëb boobule ban ko laajee moom nag nee na njortul benn yoon ni waa ji moo luubal alal boobule, ndaxte nag gis na ni waa ji gaañ nañ ko ci loxo ak tànk, scooteram tamit yàqu na, te nag transaction yu toll nii daaw na koy def. Moo tax nag gëm na ne ay samba boy ñoo def ñaawteef googule. Ñu yendoog jàmm.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ñoo leen doon may seen revue de presse.